Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fu waay mën a nekk, ñoo leen di ziar, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, wér, xéwal yaar defar àddina ak alaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu. Daaru Salaam Sifaahu dana seet, bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo mën a dem defe ci ko fa, ñu dem nga dem defal ci ko fa. Lii nag lu jar a partagé la, ku ko seetaan lu war a tasaaroo la, ndax jamono ji jafe-jafe yi bari na, wutum xëy tamit jafe na. Waaye nag ginnaaw nga amee am xëy ba pare moo tax ñuy wax, ginnaaw bi nga amee am xëy ba pare moo tax ñuy wax. Li daal li ma ci mën a wax, même boo amul am xëy tamit mën nga koo wax, ndax day yombal dépasse. Li secret bi day secret dépasse la, secret la boo xamante ne day yombal dépasse te lu wér-wér la. Waxuñu la nga wax ko benn yoon bàyyi, wala nga jàpp ko ay fan bàyyi, danga koy saxal. Secret bu la ko joxee ci lu jëm ci wàllu wirda, danga koy saxal boo bëggee gis njëriñ la. Gannaaw ba nga ubbee bismillaahi rahmaani rahiim, ndax wird boo gis bismillaahi rahmaani rahiim nga ko ubbee noonu, bismillah moom kenn ñëmut wax dara te doo ko ubbee. Bismillaahi rahmaani rahiim nga ko ubbee. Boo ko ubbee bismillaahi rahmaani rahiim, xam nga sax am na beneen yoon bu soo ba xamante naa ko di, waaye bii benn la ci secret dépasse yi. Da nga def istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, moom ngay def 50 yoon. Ba pare nga teg ci sallallahu ala muhammadin 50 yoon. Ba pare nga teg ci bismillahi latifu sakiyu wududu 349, 349. Bismillahi latifu sakiyu wududu 349 nga koy wax. Ba pare nga teg ci yaa rabbi, yaa rabbi salli ala sayyidina muhammadin wa sallim 320. Lii ko ko saxal di ko def ci kàttanu suñu borom, dépense na la yomb. Buñ la ko waxee nag, waxuñu la nga wax benn yoon bàyyi, wala nga koy saxal. Gannaaw ba nga ubbee bismillaahi rahmaani rahiim pare, da ngay def astaghfirullah 50 yoon, nga def sallallahu ala muhammadin 50 yoon, nga def bismillahi latifu sakiyu wududu 349, muy 349. Ba pare nga teg ca yaa rabbi salli ala sayyidina muhammadin wa sallim, yaa rabbi salli ala sayyidina muhammadin wa sallim 320, 320. Kon secret la boo xam day dox ci wàllu dépense. Yow mi xëy di góorgóorlu wala yow mi xëy di wuti daal, bala nga génn sa kër na nga koy def. Bala nga génn sa kër, boo jullee suba ba pare mën nga ko def. Jël sa temps rek, bëriwut, lii bëriwut a wax, ndax astaghfirullah 50 yomb na, sallallahu ala muhammadin 50 gën a yomb, bismillahi bismillahi latif sakki wudu 349 yomb na, yaa rabbi salli ala sayyidina muhammad wa sallim 320 moom it yomb na. Kon loolu lañu andi tey muy secret boo xam ne day dox ci wàllu dépense. Boo ko jàppee nag moom jur nga koy gaaw bàyyi, jàpp ko rek da nga gis xéewal. Kon ñëw leen siyaar, leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.